Résultat ba mu lay jox, maanaam bu desee 1, maanaam loolu bu desee 1, jàppal ni nit ki daa am jëkkëru jinne wala mu am jabaru jinne. Kooku nag mooy ki nga xamante ni nii àdduna mbiram day yeex lool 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 lool, maanaam day nekk nitu wërsëg, waaye bala caa jot day sonn lool, wala mu koy am ba pare muy tasaaroo. Léegi nag kooku bu fekkee ne dafa tombé mu nekk 1, 249 doomu guro mooy saraxam. Léegi nag 249 doomu guro lay génne chaque weer wala chaque 2 weer wala chaque 3 weer, mu di ko génne di ko saraxe. Bu dee daf koo calculer ba mu des 2, 2 boobu lay génne 29 nen ak ñaari ginaar, 29 nen ak ñaari ginaar. Léegi moom lay génne saraxam. Léegi nag bu ko génnee, mooy ki nga xamante ne nii cat mooy yàq mbiram moom, maanaam kenn liggéeyu ko, kenn rab jàpp ko, waaye cat moo yàq mbiram, muy numéro 2 bi. Léegi nag ki nga xamante ne nii numéro 3 la, maanaam kooku Yàlla dafay def nit koo xamante ne nii day am rabu cosaan. Rabu cosaan bi nag dana ko teree sëy, dana tax mën naa sëy tamit sëyam naqari, mu tere koo am doom, ba pare muy nekk ci jalti jalti, di gént, di merte, kenn du ko def dara. Maanaam yooyu yëpp nga xamante ne rabu cosaan bi da koy def. Bu fekkee ne kooku la moom, bëy mooy saraxam. Bëy lay génne at mu nekk benn yoon wala 6 weer yu nekk benn yoon, waaye bëy boobu du ko rendi, noonu rek la koy jàppe mu saraxe ko. Bu dee ki nga xamante ne nii 4 la, mooy ki nga xamante ne nii am na rab, waaye rab bi jullit la. Kooku nag gàllankooram mooy nekk nit koo xamante ni nii du wér, maanaam day feebar tey suba mu wér, feebar tey suba mu wér, maanaam day nekk koo xamante ni day fragile, ba pare booleeg ay jafe-jafe. Kooku nag moom mooy saraxee 7 mètre percal, benn kurus, sondeel, mbiskit ak tàndarma. Kooku mooy ki nga xamante ne nii mooy numéro 4 bi. Numéro 5 mooy koo xamante ni nii jànk lay doon, maanaam day yeex a sëy, maanaam day yeex a sëy, waaye lu ci ëpp nag kilifa lay doon. Da ngay gis kilifa goo xamante ne maanaam xale mën naa nekk ku am 30 ans, 35 ans, yor ndomba tànk bu rëy, waaye jëkkër moo koy jafe. Maanaam xeet boobu day bari. Léegi nag kooku 25 mètres percal lay saraxe ak 5 dërëm. Bu dee ki nga xamante ni nag 6 la, muy juróom benn bi, kooku nag suñu borom mooy def nit koo xamante ne ni day bari ay noon, bari ñu koy xeex, waaye wërsëg da koy am, mais wërsëg bi nag du toog, maanaam da ciy bëgg a def dara wala xaalis bi ñëw mu bëgg cee def dara, faaw mu loola échec, maanaam nga xamante ni ay mbiram moom du dox ni mu war a doxee. Kooku ba pare tamit wërsëgam day nekk ci tànkam, day nekk nit koo xamante ni day bari lu muy tukki. Kooku 45 kilos ceeb la war a saraxe ak 5 kilos suukar. Léegi leeral naa ko ki nga xam mooy.